Te dàq bi dara andiwu ko lu dul li war a leer dafa war a leer.
Waaye leeragul de.
Non, mënta leer parce que dafa am lu ko war a njëkk a leer.
Mooy lan?
Mooy ñan ñoo nekk ci ginnaaw complot bi bali xew-xew. Bala ngaa auditer xew-xew yi, da nga war a auditer complot bi, ñan ñoo ko mandaté. Police yi doon taxaw buntu kër Ndeye Khady Ndiaye, ñi doon topp Sonko di xool ba xam ñëw na tey, ñëwul tey, te nekk ay gendarmerie, rapport yi ñu doon yor ak ñan ñoo leen doon jox ordre ñuy ñëw foofu, ak rapport yi ñu doon yor, ñan lañ ko doon jébbal. Ñooñu dañ leen war a xam, ndax du ndigalu gendarmerie, du ndigalu police, wala bu dee ndigalu gendarmerie ak police du maanaam du GMGA bi moo ko doon deflu, wala chef d'état major bi laa bëgg a wax.
Te loolu, Cheikh Pour police xam ko jafewul, man loolu ma ci njëkk a yéem.
Kon am na. Xam nañ ko, xam nañ ko, mais état bi dañoo taxawoon temm ci bu enquête boobu am, enquête interne bi police waroon def ci biiram. Enquête interne bi police waroon def ci biiram moom, ba xam ñan ñoo leen rax, wala ñan ñoo nekk ci seen biir di jël ay ndigal yu dul yoon, ba utiliser police ak gendarmerie ba teg lii lépp. Enquête interne boobu bañ mu am bokk na ci li tax nanguwuñ dee yi am, dee yi leer. Bi enquête interne boobu Jean Baptiste dafa mat fexe ba def ko.
Biir gendarmerie def nañ ko.
Waaw, bi def na ko lu wér, def na ko. Bi mu ko defee, effectivement dafa taqal ay nit yu nekk ci biir pouvoir bi ak ñu nekk ci biir sax daanaka gendarmerie ak police ak ñoo xam ne daal effectivement dafa wéral na rek complot la, te ñi doon complot ñëpp ay kilifa lañ. Gis nga document boobu, bis bu génnoon, Macky Sall day démissionné. Parce que biñ ko xoolee ba pare, dañ ko signé ak bic bu rouge.
Mais li nga wax ni yéeme na de, Cheikh Bara.
Ah oui, ah oui, moo am de. Lu am la. Lu am la. Lu am la, te Macky Sall xam na ko. Ñu bari fii xam nañ ko. En tout cas nag Yàlla dimbali na ko ba loolu kenn publier wu ko. Xaw ma yan pexe la def. Am na yu ma ci xam ne mënoo ko wax, mais en tout cas publier wuñu ko. Après dàq na Jean Baptiste, mais toppaat na si ginnaawam lu yàgg yàgg yàgg, parce que xam naa ne ñemewu ko woon a sànni, muy dem ak xam-xam boobu mu am ci li xewoon ci événement bi. Waaw.
Cheikh Bara, Cheikh Bara. Dafa am fu ma bëgg a ñëw ak yow, parce que si ngay
Wax foofu laa ci yem. La ca des ñoo créé seen dossier, nañ ko gérer, parce que nag dossier bi am ñi ci nekk ñëpp ci complot ba ci général Moussa Fall.
Ah oui.
Mi ne ci complot bi. Laajal enquête interne bi am gendarmerie. Bu ñu egg ci procès, moom lu mu ci def.
Général Moussa Fall.
Général Moussa Fall ci boppam moo jiite complot bi, wala loxo mi ngi ci biir. Xam nga man li may wax dama koo ragalul. Su dee Macky Sall laa ragalul, du ay nit keneen ak keneen. Moo tax ñu gaawantu jëlee fa Tine, promouvoir ko moom ba pare dem ut ay ngàndaay ne ko su affaire yëngatoo xeexal. Waaye ñoom mënuñu dara contre le peuple. Man gis nga dossier bi, dama la ci raconter benn anecdote. Bi coow amee, dafa am ku ñëw gis ma ne ma: "Way, léegi sa combat dafa jël dimension internationale, te yow gannaaw nga manqué, il faut nga am réew moo adossé wu. Te nag jàpp naa ni Russie doole gi mu am te gars yi moom la ñu ragal, et cetera." Ma ne ko: "Sëñ bi," mu ne ma ne ko: "Du ma adossé wu ci benn réew. Man xaw ma benn président de la République, xaw ma benn multinational. Gis nga, gannaaw Yàlla mi ma gëm, peuple Sénégal bi laa dénk sama bopp. Su peuple bi nee waaw, waaw la, su nee déet, déet la. Du ma dem ci kenn." Te peuple boobu moo ne woon déet, te peuple boobu tey la gën a mën a taxaw ne déet. Li ci des nag, dossier bi ma delloo wax ko, gisuma ci àdduna ku ci mun a condamner Ousmane Sonko lu toll ni tarfatayen. Ñaari moo mun a am: non-lieu, classement sans suite. Te buñ ci def nag, fa la dossier boobu di commencer.
Ndax ñi ci bokk ñëpp dinaa leen topp. Ñoom ñëpp, ils pourriront en prison. Ne serait-ce qu'à la mémoire des 14 personnes yi nga xam ne seen complot bu ñàkk fayda bi rey na leen. Et ne serait-ce que pour le combat bi nit ñi mëne, du rek jigéen ñi de, ñun ñëpp a ko mëne contre le viol. Ñu bëgg ko banaliser, utiliser ko comme arme politique. Viol, fekk nit mu ne bëgguma, nga ne tey forcé di nga def loolu, nit bu normal mun na ko def. Ñu bëgg ko jël banaliser ko, di ko politiquer, bàyyi nit dee ci. Ne serait-ce que pour ça. Dégg naa ñu naan waaw man je ne vis plus. Ñaar laa leen ñaan nag, buñ ko rey.